Bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.
Laaj bi ci njëkk bàyyi ko ci sunu jarbaat Serigne Mor Diagne, muy laaj yanant yi nga xam ni alquran tudd na leen, ñu toll ci 25 yanant, ñooy ñi alquran jaar ci seen tur. Xam nga bu ñu xoolee yanant yëpp yëpp, ñi feeñ ak ñi nëbbu, 100,000 lañu ak 20,000 ak 4000. Waaye nag Yàlla tànn na ca seen biir 313, yónni ca ay ndawam yoo xam dañoo ñëw jotale yónni la sunu borom. Ci ñooñe nag mu tànn ca 25 ñoo xam ne ñoo feeñ ci alquranul karim, seen tur ñëw ci. Door a tànnaat ca seen biir juróom ñuy sang ña ca des, ñu leen di wax ulul azmi. Mu door caa tànn nag ngën gi mbindeef alayhi salaatu wasalaam, yanant bi alayhi salaatu wasalaam, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu gën ñëpp. Léegi nag 25 ña alquran indi bokk na ca Muusa alayhi salaam. Alquran indi na ko, tudd na ko 136 fois, 136 yoon turam feeñ na ko ci alquran. Bokk na ca Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, di maam ci yanant bi, taxawaloon kaaba gi. Alquran tudd na ko, indi na turam ci alquran 69 fois, muy 69 yoon. Bokk na ca Nuuhin alayhi salaam. Waaw, laajam ba ca topp muy jigéen jala jox loxo, yow ku góor ki nga gàntal, mu forcé la ba nga jël ko. Waaw, mu ngi lay forcé ci sa safara rek, parce que góor warta nuyoog jigéen joo xam ni xaraamu ko ci mu war koo takk. Waaw, tey jii bu fekkoon sa yaay la, garaawul, xam nga sa yaay kenn du takk sa yaay. Waaw, sa doom bu jigéen ña nga xam ñëpp rek nga xam ni tey xaraam nañ la ci takk leen, waaye képp koo xam ne xaraamu la ci takk ko rek, bu tam majeur bu la joxee ab loxo rek waroo koo jël. Waaw, lislaam da koo tere, shariatul islamiya tere ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na dagg boobu loxo sax moo gën, nee na dagg boobu loxo moo gën sànni ko ci biir sawar. Waaw, kon nag négocier ak masla ba def ko jaru ko. Waaw, jaru ko. Soxna si maa ngi jéggalu rek, man dama dul nuyu jigéen, mu jeex tàkk. Waaw, waaye di rus moom ak kersa jaru ko ca. Waaw, nga bañ koo nuyu ni ko du ma nuyu jigéen. Waaw, loolu rek lañ koy wax ci laajam boobu. Waaye boo ko tayee def ko nag, yaa moom doo nga bokk àtte. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa kay sëñ Mor, ba tey ci laajam boobu di njariñu suratul mulki. Njariñ ja de ba ca gën a rëy bokk na ci la Sëriñ Tuubaa wax ni képp ku koy taqoo di ko jàng guddi duñ la laaj ci biir bàmmeel. Waaw, xam ngeen bi sëñ Tuubaa di indi ñi dul laaj ci bàmmeel, wax na ko ca Tasawudu Subaan, ñi dul laaj ci bàmmeel indi na ca suhadaaw yi. Suhadaaw yi mooy koo xam ni dafa sahid ci xare islam, ci xaswa benn xeexu islam, mu dem jàppale yanant bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ray ko ca. Moom la ñuy wax martyr, mooy shahid. Seen jam mooy suhadaaw, ña nga xam ni dañoo faatoo ci xareb islam, ñooña ëllëg kenn du leen laaj ci bàmmeel, mu ni ci rek nakir du leen laaj. Waaw, ndax Yàlla gërëm na leen. Ña nga xam ni tam ay yanantu lañu ci biir bàmmeel duñu leen laaj. Ña nga xam ni tam ay malaayka kenn du leen laaj, tax ñoom sax ñoom dañ dul jaar foofa. Léegi ku ñu teg natt bu metti tam, natt boo xam ne dafa metti ci du àddunaam, te muy ab jullit mu muñ ko ba dee fekk ko ca. Waaw, kooka ne duñ ko laaj. Ak koo xam ni dafa feebar ci biir tawatam, mu jàng ñetti sóoratul ixlaas ngir saafaru ci, malgré ñetti sóoratul ixlaas mu jàng terewul mu faatu ca tawat ja. Waaw, kooku dinañ ko teggil laaju bàmmeel. Ak jullit bu dëggal ba faatu ci bisu aljuma, ak ku faatu ci guddik aljuma mooy alxamis ci guddi, ak kuy faral a jàng sóoratul mulki. Waaw, kon sóoratul mulki moom day teggi mugalu bàmmeel. Kon alhamdulilah, loolu moom ñu waxala ko ci sóoratul mulki, sëñ Tuubaa bind na ko. Jërëjëf. Waaw, ndax nit ki dina julli ak a woor ba am ci yaqin ni Yàlla nangul na ko? Waaw, am na jaamu Yàlla yoo xam ne seen jaamu dañuy wóor, da leen di wóor cëng ni lii seen borom nangul na leen, man leen màndarga yi bu mu leer ci ñoom. Waaw, nit ñi bokkuñu, Yàlla daa wuutale daraja yi. Am na ñoo xam la ñuy def da leen di wóor ni Yàlla nangu na ko, amul benn werante. Am ñoo xam ne da leen di wóor ni ñoom ku ñu jiite julli Yàlla jégal na ko. Waaw, am ñoo xam ne seen aljana da leen di leer bu wér a wér. Waaw, dañ leen koy wan sax. Am na ñoo xam bala ñoo faatu ñu wan leen seen aljana mu leer nañ, ñu naan la sama aljana ngee may seen sama kërug aljana. Waaw, te fekk boobu ñu ngi ci sukuraat, lu wér a wér la. Sëriñ Basiru Jenn, doomi maam Cheikh Issa Jenn la woon, rakk la woon ci sëñ Baara Jenn, sëñ Basiru Jenn, sëñ Mbàkke Jenn, ay rakkam la ñu woon. Waaye 1966 Bi mu tëddee ci tawatam, yónni taalibeem bu ñuy wax góor gi Korko Saw. Waaw, mu yónni ko, mu yebal ko ca sëñ Basiiru Mbàkke, ni ko boo demee joxal ma ko lettre bi. Booba xam naa mu ngi commencé bàyyi xel ni day dem. Mu bind nag lettre jox ko sëriñam sëñ Basiiru Mbàkke mu sëñ Tuubaa. Waaw, ndaw li ko yóbbu nee na bi may yóbbu lettre bi damaa jaxasoo man sax tiit, ndax nee naa mii mbind moom sama sëriñ bind ko tey xamatuma ko ak ni ma rafete woon mbind kii de xam naa soreetul. Waaye bi mu jëlee lettre bi yóbbul ko sëñ Basiiru Mbàkke mu sëñ Tuubaa, booba sëñ Basiiru dara dalu ko. Bi ñu ko joxee lettre bi ni ko sëriñ Basiiru Jenn moo la ko jox, maam Cheikh Issa Jenn, sëñ Basiiru daa jàng lettre bi ni ko boo demee nee ko bu mu tiit, nee ko 2 weer la may njëkkee àjjana ma fekk ko fa. Boo demee nee ko bu mu tiit na ma xaar maa ngi ñëw 2 weer. Waaw, na ma njëkkee aljana 2 weer ma ñëw. Ba mu demee 9 fan lañ ci teg, sëñ Basiiru Jenn wàcc liggéey, ñu teg ca 2 weer yooyu sëñ Basiiru génn àdduna te dara dalu ko woon. Xam nga ñoom dañoo xam seen lépp. Waaw, am na yàlla ay jaam yoo xam ne dina may yoo xam ne la ko doon wax sax tey da ngay bëgg a jàpp ni dañ leen a teg ci place yàlla, fekk lépp may la. Waaw, jaam ñi dañoo wuute. Waaw, am na ñoo xam ni boo leen bégloo yàlla dootul la mugal mukk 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 ci bàmmeel. Am na ñoo xam ni boo leen ñaqalee directement nga jëm àjjana, da nga ciy am yaqiin ni di nga tàbbi aljana. Waaw, am na bu wér a wér a wér. Waaw, mugalu bàmmeel moom ñëpp ciy jaar. Bu fekkee mugalu bàmmeel lu mu ci mën a doon day am. Même boo demee ci Tazawudu Subaan bu sëñ Tuubaa wax na lool, nee na ki nga xam ni sax bukki da koo lekk wala mu dee ci lakk ak lu mu mën a doon, lu tere dina am mugalu bàmmeel. Suñu borom moom ci xereñam àgg na ci lool, da koy jël def ko jëmm dugalaat ko ci bàmmeelam, donte ci lakk la deewee dinañ indi jëmmam ci biir bàmmeel fi ñuy war a laajante ñu laajante ak moom. Bu dee waree am mugal dina am mugal. Waaw, loolu moom sunu borom dogal na ko ba noppi. Loolu sëñ Tuubaa wax na ko ca Tazawudu Subaan. Waaw, nee na moom fu mu mën a faatoo donte bukkee ko lekk dinañ ko dajalewaat ci biir bàmmeelam, bu waree am mugalu bàmmeel mu am ko. Waaw, mugalu bàmmeel moom yàlla nañ ci yàlla musal rek tey góorgóorlu ci sunu diine di ñaan. Waaw, waaye mugalu bàmmeel moom képp ku ci war a jaar da nga ci jaar moom. Waaw. Mu teg ca ni wa ma tadri nafsun maza taksibu gadan. Waaw, wa ma tadri déet muy xam, nafsun benn bakkan kenn xamul, maza taksibu xadan lan lay fàggu ëllëg. Fi mu ne yow ba nga tëddee sa lal di nelaw xamoo tey boo xëyee ñaata ngay am ci wërsëg, xamagoo. Waaw, nee na kenn xamut la ngay fàggu ëllëg. Waaw, fi mu ne da ngay tëddee nelaw nan suba ndax dina am dépense am déet, mën ngaa xëy million feeñu la, mën ngaa xëy 200 000 ngay am, mën ngaa xëy am benn 5000, mën ngaa xëy sax tóolle dara doo ko am dara. Kon nee na kenn xamut ëllëg li ngay gañe ci xaalis, kenn xamu ko. Moo tax mu ni kon wa ma tadri nafsun maza taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut. Benn bakkan tam xamul fooy dee. Yenn saa yi nga takk say bagage ba dem ba Israël dee fa, yenn saa yi nga dem ba Europe tukki di wuti xaalis dee dabe la fa, yenn saa yi nga jënd sa billet ba tàggoo sax Europe bi nga nekkoon ni maa ngi jëm Sénégal, avant ngay ñëw sa date di jot nga dee, ñu indee la ci kees. Waaw, yenn saa yi nga daal di xëyee sa kër ni maa nga jëm Touba, bala ngaa àgg accident dab la ca yoon wa nga dee. Yenn saa yi nga ni maa nga gontu jëm Tiwaawan, rek fa lañ lay rob. Kon mu ngi noonu. Maa tadri nafsun bi ay ardin tamut wa maa tadri nafsun bi ay ardin tamut. Benn bakkan xamul ci ban suuf lay dee ci. Yàlla ni yooyu yëpp maa ko yor. Kon nag inna allaha naka yàlla daal dëgg-dëgg alimun moom rek ay aji xam, xabiirun moom rek a deñ kumpa ci lépp lu ko nee xam. Loolu la aay boobu wax ci laajam boobu. Waaw, xasida fasat xilaam yi sëñ Tuubaa da ciy wax ni yàlla nangul na ko li mu bind ci xalimaam lépp luñ ci ñaan da nga koy am. Xasida ak ñaanukaay la. Waaw, bu dee xasida ak midaadi wa aqlaam yi xasida ak njéggal la ba tey. Sëriñ Saalix radiyallahu anhu ñaare ku mës a kuréel ci wetam day wax ni boo ci jàngul midaadi rek day mel ni njàng ma des na ci moom, ndax xam gi mu xam midaadi ak li ci sëriñ bi dëxëñ. Ngeen delloo ci téere sëñ Alxaaji Mbàkke Xelkoom yi, am na ci xissa bu mu nettali wax ni dafa amoon soxna soo xam ni doomam da daan jàng xasida ak midaadi. Bi mu wàccee liggéey, sëriñ Mbàkke Buso la woolu, waxoon nañ ko gaaw taxawu, waaye la jëm ca wàllu càngaayu soxna sa mel ni daa xaw a tardé ngir sëñ Mbàkke Buso jullee ko, ñuy xaar ba mu yàgg sëñ bi dellu woolu sëñ Mbàkke Buso mu ñëw, mu ni jaratu ko sax, jaratul sax loolu, nañ ko muur noonu rek te nga taxawu ko gaaw mu dem ci bàmmeelam, ndax malaaka yërmande yi dañ ko yàkkamtee jot. Sëñ Tuubaa ni li ko may nag tawféex jooju moom soxna si du sax jaamu yàlla moo ko may, waaye daa am doom ji daan jàng midaadi wa aqlaam yi, malaaka yi nag bëgg koo bégal ngir doomam ji doon jàng midaadi wa aqlaam yi. Loolu kon lu wér la. Kon midaadi moom xasida la koo xam ni dana fekk mugalu bàmmeel, dana bégal ki koy jàng, te it danañu musal ci seytaane. Waaw, xasida fegukaay la. Waaw, kon maa ngi doon wax ni yonentu yàlla Ibrahima alayhi salaam, alquran indi na turam 60 yoon ak 9.
Muy 69 fois. Kon muy ñaari yanantoo ngoog alxuraan tudd leen. Yanantu ba ca topp di Noohin alayhi salaatu wasalaam, moom it alxuraan tudd na turam lu tolloog 43 yoon, 43 fois la alxuraan tudd turam. Yanantu ba ca topp di Yuusufa alayhi salaatu wasalaam, yanantu bi Yàlla la, moo yoroon taar bi, moom alquran tudd na turam 27 yoon, muy 27 fois. Moom ak beneen yanant bu ñuy wax Lóot alayhi salaatu wasalaam, moom it alxuraan tudd na turam 27 yoon, muy 27 fois, ñoom ñaara ko tolloole. Lóot xam ngeen mbiram, ci jamonoom la ngóor jigéen njëkk a xew, moo tax képp ku bokk ci jamonoom daan ko def yaa ngi jëf jëfu liwaat. Liwaat la ko arab tudde, ndax ci turu Lóot la ñu génnee baat boobu, ndax ci jamonoom la loolu njëkk a xewe, ñaawteef googu, góor ak góor di sëy wala jigéen ak jigéen di sëy. Waaw, loolu la ñuy wax sodomie ci tubaab, mooy liwaat, mooy liwaat. Léegi nag ki koy def moo tudd al looti. Looti mooy firi ki nga xam ni day sëy ak góor ni moom. Waaw, jamonoom kon jamono ju doy waar la woon. Yàlla daa mujj alak xeetam wa yëpp ngir ñaawteef ki ñu doon def te jabaram daan ko jiite. Waaw, kon loota ngoog 27 fois la alquran tudd turam. Am na yenantu bu ñuy wax Isa alayhi salaatu wasalaam, sunu mbokk yee di ko woowee Jésus Christ, mu siiw lool, am ñu ko jiiñ sax doomi Yàlla, di doomi Mariama. Moom tam alquran tudd na turam 25 fois, mooy 25 yoon. Moom ak maam Adama alayhi salaatu wasalaam, maam Adama la Yàlla njëkk a sàkk, moom 20 yoon tam ak juróom la ko alquran tudd. Waaw, moo tax Yàlla bi muy nirale sax mbiram ak mbiru Isa la ko nirale. Xam nga sunu boroom moom dafa xereñ. Waaw, inna masala Isa indallahi ka masali aadamin xalaqahu min turabin suma qaala lahu kun fa yakun. Nga xam ne ñoom ñaar la niroole seen mbir ca Ali Imran pour wane ni waru leen a def Isa Yàlla ba koy def sama doom, ndax Aadama amul nday ak baay te maa ko sàkk. Waaw, ñoom ñaar la làngale, waaye ñoom ñaar tam ñoo tolloo lim bi alxuraan tudd seen tur 25 fois. Yanant bu ñuy wax Haaruna, waaw, Haaruna alayhi salaatu wasalaam, alxuraan tudd na turam 20 fois. Waaw, kon yaa ngi ci juróom-ñetti yanant. Isaaqa alayhi salaatu wasalaam, alxuraan tudd na turam 17 fois, 17 yoon. Mu tolloole ko ak Suleymaan alayhi salaatu wasalaam mi yoroon nguur gi, moom it alxuraan tudd na turam 17 fois. Fukkeel bi ak benn mooy Yanqooba alayhi salaatu wasalaam, moo jur Yuusufa. Yanqooba alxuraan tudd na ko 16 fois, muy 16 yoon. Daawuda alayhi salaatu wasalaam ñëw di 12e, alxuraan tudd na ko 16 fois, moom it mu tolloo ak Yanqooba. 13e Ismaïla, Ismaïla alayhi salaatu wasalaam di doomi Ibrahima, mook Isaaqa yëpp di doomi Ibrahima, alxuraan tudd na ko 12 fois, 12 yoon. Soyibu alayhi salaatu wasalaam, alxuraan tudd na ko 11 fois, muy 14e. 15e nga jël yonentu Yàlla Saalix alayhi salaatu wasalaam, alxuraan tudd na ko juróom-ñeenti yoon, 9 fois. Nga jël 16e Zakaria alayhi salaatu wasalaam, alxuraan tudd na turam juróom-ñaari yoon, muy 7 fois. Nga jël Yaxya alayhi salaatu wasalaam, yonentu bu yéeme la, do Zakaria ko jur. Waaw, tur wi boo ko dëppee côté gauche ak droite, ni nga koy jàngee ni nga koy bindee benn la. Yaxya alxuraan tudd na ko moom 5 fois, moom Yaxya mooy 17e bi. 18e yonentu nga jël Hóot alayhi salaatu wasalaam, alxuraan tudd na ko ñeenti yoon, am na saar wu wàcc ci moom. Nga jël 19e Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, afdalu xalqillaahi, ki gën ñëpp, alxuraan ñeenti yoon la ko tudd, 4 fois Muhammad. Nga jël Ayoba alayhi salaatu wasalaam, mook Muhammad ayam 4 fois la ko alxuraan tudd, mooy 20e. 21e nga jël Yunus alayhi salaatu wasalaam, alxuraan tudd na ko ñeenti yoon ba tey. Nga jël Alyasa alayhi salaatu wasalaam, yanantu la, alxuraan tudd na ko ñaari yoon, muy 22e bi. 23e nga jël Zulkifli alayhi salaatu wasalaam, alxuraan tudd na ko ñaari yoon, marataani. Nga jël Ilias alayhi salaatu wasalaam, alxuraan tudd na ko ñaari yoon. Nga jël Idrissa alayhi salaatu wasalaam, alxuraan tudd na ko ñaari yoon. 20 yanant ak juróom a ngoog. Tudd na tamit nabiyullahi bi ñuy wax Uzayru. Uzayru ñee dañ koo jiiñ, sunu mbokki juif yee dañ koo jiiñ doomi Yàlla. Yàlla tudd na ko fa benn yoon ci alxuraan. Kon sëriñ Moor, jërëjëf ci sa laaj boobu. Waaw, bu dee xasida allahu min kulli karimin akramu, moom boo ko jàngee mel nga ni ko wàcce kaamilu alquran, ndax sëñ Tuubaa dafa jël mboolem ñetti xaaji alquran yi ñoom la tënke noonu.
Waaw, boo ko jàngee mel nga ni ku jàng alquranul karim. Waaw, boo ko jàngee mel nga ni ku jàng alquranul karim. Waaw, loolu moom njariñu allahu min kulli karimin akramu la. Waaw, boo ko jàngee ba pare rek mel nga ni ku doon wàcce kaamilu alquran, di nga ci am yool bi. Bu dee geneen xasida ga Mawaahibu Naafi, moom xasida xéewal la. Waaw, xéewal la. Sëñ Tuubaa wax na ni bu ñëpp saxoon ci di ko jàng te bañ koo wàcc, xéewal yi di ñu rot, di ñu tawee fu nekk. Kon xasida xéewal la. Waaw, te 100 bayit la ci def ak 66, mu dëppoog limu laa ilaha illallah 166. Waaw, sëñ Tuubaa yanant bi la ko tagg alayhi salaatu wasalaam. Daana wax ni ñetti fasa ngi nii, gawar gu ko war ta wàcc ko ba ñu daw ak moom ba biir àjjana, ñu dugal ko fa te kenn dootu ko fa génne, muy mawaaxibu, di jazbu, di muqaddamaat. Waaw, ñetti xasaayid yooyu. Waaw, kon moom xasida xéewal la. Waaw, xasida xéewal la goo xam ni yanant bi la ciy bàkk sallallahu alayhi wa sallam ak saaba yi ak Yàlla boroomam. Xasida xaaloo li yarkan moom sëñ Tuubaa nga ko taalif ca jamono bi nga xamee ni baayam wàcc na liggéey, Maam Mor Anta Sali. Yàlla dogal sëriñ Tafsir Mandumbe Mar Sill, sëriñ Merina Sill jullee ko. Bu ko jullee ba àggal nag, doon ko jox xalaatu demal jaxasoog wuur yi, ñu teg la fi ñu tegoon sa baay, di la atteloo, di la may ay tool ak ay poñetu àdduna. Sëriñ bi ni sama xel génn na loolu, man jomb naa wan ginnaaw diine ak ñi sàkku xam-xam di dem di jaxasoog ay buur ngir cër buñ ma jox wala alal juñ ma jariñ. Su ma soxlaa benn njariñ, Yàlla sama borom moo may jariñ. Ci la bindee ñaari xasaayit yooyu, ndax daa fekkoon bi mu gàntoo ñu ni kon kii dafa manqué ci xel wala lan moo ko dal. Mu wax nag ni xaalu shafiun li sarfi an humu basari. Benn bi mooy dañoo wax ni damaa dof ndax maak ñoom bokkuñu gisin. Beneen bi mooy xaaloo li yarkan li abwaabi salaatini tawus jawaisa toxni kulla ma xiini. Waaw, ñu ngi may wax demal ci buntu buur ñi, ma gàntal, wax leen ni man Yàlla doy na ma te doyloo naa Yàlla. Su ma amee njàqare, Yàlla ma koy fajal. Su dee ayib la wala sikk ci man it, nangu naa bis penc, loolu du ma gàcceel. Loolu taxoon kon sëñ Tuubaa woy ko, da doon tontu kilifa diine yi ko doon tegtal ci demal ci buntu wuur ñi. Sëñ Tuubaa woy xaaloo li yarkan. Waaw, di ko wax ni sóoratul Kahfi saar la woo xam ni ni muy fàggule ki ko jàng bisu aljuma ba aljuma ji di delsi, sunu boroom defal ko ci leer ak njéggal. Noonu lay fàggule ki koy jàng, Yàlla mën naa dogal mu faatoo ci bërëbam, mu sax ci bërëbam ba faatu fekk ko fa. Waaw, loolu am na ci secret yi sóoratul Kahfi, kooku mën na di ko def. Li ci des nag moom, saa bu jàngee alquran wala mu jàng xasaayid yi rek, na ko ñaan Yàlla boroomam, Yàlla Yàlla bu ñu deewee ci àll, Yàlla ñu deewee ci sunu njaboot. Waaw, loolu di ko ñaan Yàlla rek, loolu lañ ko ciy dolli. Wallaahu alam. Waaw, laajam ba ca topp jëm ci ak mbokk, nga xam ni sunu boroom wax na ci, yenent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci, Sëriñ Tuuba wax na ci, boroom xam-xam yépp wax nañ ci ak mbokk, muy lu rëy loo xam ne Yàllaa koy wutal boppam ci ay nit, boole leen, du seen coobare ni diw ak diw ñoo bokk nangam, mënuñu ci dara. Xam ngeen ni alquran wax na ca suratu nisaa yi: yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin wahida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaan wa taqullaha allazi tasaaluuna bihi wal arham inna Allaha kaana alaykum raqiba. Yàlla nee na yéen nit ñi, ragal leen Yàlla seen boroom, ragal leen Yàlla te wattandiku ay tereem. Daal ni Yàlla moo leen sàkk ci benn bakkan képp la leen créé, muy maam Aadama la Yàlla njëkk a sàkk, ginnaaw moom la créé ba ñëpp di juddu tey, mu sàkke leen ci loolu. Mu daal di wax ni nag moom Yàlla dina leen laaj ginnaaw bi mu leen sàkkee ci maam Aadama, sàkk leen ci ay soxna, dina leen laaj na ngeen doon sàmmonte seenu mbokkoo. Mbokk gi mu ki dogal ci nun dinañu ko laaj, te ëllëg jaam bi dina taxaw ci kanamu Yàlla, mu laaj ko nan nga doon toppatoo say mbokk. Bi ci des mooy xam ngeen ni hadisul qudsi mooy hadis boo xam ne direct la ko Yàlla di indee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci Yàlla la jóge direct. Hadisul qudsi Yàlla wax na ci mu siiw lool, ñëpp jàng ko. Bi mu sàkkee mbokk, mbokk daa jooy. Sunu borom ni ko looy jooy? Mu ni ko damaa xam ne danga maa teral lool ma tedd, te xal set nga maa wàcc ci àdduna, doomu aadama di ma doyadil, di ma dagg. Yàlla ni ko loolu bul ko toppatoo, man mi la teral, man mi la teral wàcce la ci àdduna, dinaa la sàmmal sama bopp. Ni ko dinaa la sàmmal sama bopp. Ni ko bu ma la wàccee nag, képp ko la teral dinaa ko teral, waaye képp ko la dog dinaa ko dog. Mu waxtaan ci ak sunu borom ba juboo ci loolu, Yàlla door koo wàcce moom ak mbokkoo. Sëriñ Tuubaa wax na ni Na ngeen fonk seen mbokk, ndax nit mën naa ëppale ay mbokkam waaye mënta ëpp ay mbokkam. Ëppale say mbokk mooy ëppaleen wërsëgu àdduna, waaye mënoo leen a ëpp, ndax nag ci ñoom rek nga bokk, ndax yéen a bokk judd bi, mënoo leen a ëpp. Mu nit na ngeen fonk seen mbokk, ndax nit mën naa raw ay mbokkam, waaye bu leen xaarul doxinam du rafet. Kon loo raw raw say mbokk te tegoo fenn say mbokk tamit, bu la ñëpp doon coow it ngay doxi, dañ naan ñun faalewuñu ko, ah, parce que fii rek la juddoo ci suñu fat, faalewuñu la. Kon nit mën naa rawi mbokkam waaye mënta rafetal ak doxinam fu fekkee xaarul ay mbokkam. Sëriñ Tuubaa wax ni nit mën naa gën ay mbokkam waaye mënu leen a génn. Fi mu ne sa mbokk yëpp mën nga leen a gën jikkoo, gën leen lépp rek, jikkoo, mbaax ak jaamu Yàlla ak lépp, waaye mënoo leen a génn. Lu yàgg-yàgg ñu ne mooy mbokk diw, diwoo ko jur, dégg naa, mënoo leen a génn. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Da Sëriñ Tuubaa ku fonkoon mbokk la, ndax gis ngeen fi mu tegoon Sëriñ Mbàkke Kajoor di rakki Maam Mor Anta Sali, baayam la ko defoon. Dem na ba néegi boppam ak léppam la ko jox, ne ko duma bokk ak yow néeg bi, ndax wuutalewu ma la ak Maam Mor Anta Sali. Sëriñ Saaliw nee na saa bu masaa wax sama baay, sëñ Mbàkke Kajoor lay wax, sëñ Ibrahima Mbàkke, waaye bu masaa wax nag sama sëriñ Maam Mor Anta Sali mi ko jur lay wax. Kon loolu wane na bu baax diggam ak ay mbokkam. Maam Mor Jaara borom saam, gis ngeen fi ko sëñ bi tegoon, nga xam ni bu daan ñëw da koy tegal ay toogu, ni ko ci suuf laay toog, nga toog ci kaw, ndax yaa ma jiitu ci àdduna. Lu ne mu wax ko ko, ni ko àdduna juróom-ñaar li muy rëy rëy, Yàlla man lay déglu waaye yow lay déglu. Nañ koy woowee magi mag, bu ko kenn sàllalu, fonk ko lool, jox ko cër lool. Gis ngeen diggam ak maam Cerno mi rakkam ni mu ko fonke, sëñ Mandumbe mi mbokkam ni mu ko fonke, maam Cheikh Anta, sëriñ Cheikh Coro, sëñ Balla Coro, sëñ Masamba Mbàkke, sëriñ Afiya, ñoom ñëpp fu la leen tegoon, fonk leen lool. Kon nag nit day fonk mbokkam, mbokk kenn du ko dog, ndax dog mbokk day bokk ci yi gàttal fan. Sëñ Tuubaa waxoon na ko góor gi Alassane Ndiir nga jóge woon fii ci Dakar, moo góor gi mbaggam Ndiir a bokk ndey ak baay, ab lébu la bu amoon xaalis nag, bari teraanga lool, daan jaay guro ba Côte d'Ivoire. Waa kay, beneen laaj bi di Masiix Dajjal, kooku rot na ci ay waxtaan yu bari, ci ay ahadis yu bari, boroom xam-xam yi wax nañ ci lu bare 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 bari. Xam nga Masiix Dajjal, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam junj na ko, waaye dañoo wax ni buy ñëw day fekkantewaat ak jamono al Mahdi. Mahdi mooy ki Yàlla di yebalaat mu ñëw nekk ab messi di dimbali nit ñi, di taxaw diiney Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ni buy ñëw day àndaaleeg ñëw ak yonent Yàlla Isa. Jamono boobu la Masiix Dajjal di feeñ. Masiix Dajjal nag bu ñëwee, ñu ni benn bët lay yor, benn bët lay xoole, benn bët bi day patt, benn bët képp lay indi ci àdduna. Ñu ni bu ñëwee ku am taxawaay lay doon, dana jóge ci penku bi jëm ci sowu bi. Bu ñëwee dana yàq lu bare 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 bari ci jikkoy jullit yi. Léegi nag ñenn ñi gën a xóotal seen xam-xam dem nañu ba àgg ci ni du jëmm sax, Yonent bi da koo misaale noonu, waaye Masi Dajjal mooy tey média bi fi mu toll, nga xam ni boo xoolee satellite bi ni muy bindoo, benn bët la ci kaw. Satellite bi nga xam ne tey moo indi télé yi, indi technologie bi, tey jikko yu ñaaw yëpp a ngi ciy jaar. Jigéen a ngi summiku di wane boppam, jigéen a ngi jaay boppam, jigéen a ngi def lu bon ñu koy dooleel, nit ñaa ngi fo, nit ñaa ngi naan, nit ñaa ngi caaxaan, te lu ñu defee dañ leen ci favoriser ngir rek jëfu Masi Dajjal. Ñu ne kon ay jikko la rek wala ay moyen yoo xam ni seytaane dina ko indi muy yàq jikko yi, looloy Masi Dajjal. Yonent bi nag misaaloon ni ci mujjug jamono lay feeñ. Xam ngeen ni fii jamono toll tam ci mujj gi la, waaye daal lu mën a xew ñaari version am na ci. Am na ñu wax ni bu ñëwee jëmm lay doon, day am taxawaay, dana génn ñëpp di ko gis, waaw, mu ànd ak lu bari yàq leen, benn bët lay yor. Ñenn ñi ni déedéet, jikko la, mooy antenne yii nga gis tey jii ñu nekk ci kaw kër yi, indi fi télé yeeg, indi fi internet beeg, nit ñi talatuñu dara ci seen diine ngir caaxaan yi xew. Waaw, wallaahu a'lam. Mas naa dem seeti Sëriñ Tuuba, ni ko man Seydil Hadji Malick laa yaakaar mooy sama sëriñ, waaye damaa natt sa ragal Yàlla ak sa xam-xam ak sa mbaax ba yéemu ci lool, xam ne jamono ji nga nekk amul kenn koo xam ni yéemuwul ci yow ci ni nga ragale Yàlla ak ni nga réyee xam-xam. Man nag comme lu baax laay wut, ma ne woon naa wut asaka bi may génne naa ko jox ko mel noonu, sama asaka laa doon jox. Sëñ Tuubaa ni ko loolu dëgg la, waaye nag asaka képp ku koy génne doo ko nangu, te dama koy génne comme yow, demal jox ko juróom-ñett ñi Alxuraan tudd, soo ko xamul nga dem ci ku ko xam mu xamal la ko nga jox leen ko, waaye man du ma lekk asaka ndax damay génne asaka ni yow. Mu def loolu ba jëmmi jamono nag mu kontaan ci sëriñ bi, jël siwaat jël 300 jox ko sëñ Tuubaa, dërëmi ngurdu ca yowee jamono, ne ko lii nag moom nekkatul haddi, nekkatul asaka, addiya la ñu ma lay jox, dama bëgg ci yow, bëggoon tam nga ñaanal ma ndax Dama mënta am doom ju góor ju ma mën a wuutu bu ma fi jógee te sama alal bari na. Bëggoon tam njaay mi may jaay ma bañ a perte te bañ cee am ay àq ëllëg. Bëggoon tam gudd fan te am barke, bëgg su ma deewee dem àjjana. Sëñ bi ni ko yow li nga bëgg mat na juróom. Mu ne ko waaw. Mu ne ku bëgg juróom day def juróom. Sëñ Alassane Ndiir ni ko yan juróom laay def? Sëñ bi ni ko yan juróom nga bëgg? Mu ne ko dama bëgg sama njaay mii duma ci am àq. Sëñ Tuubaa ni ko saa boo jaayatee dee ci génn cëru Yàlla ak cëri jaam ñi. Cëri Yàlla ji mooy na ngay génne asaka, na ngay saraxe tam di ko jox jaam ñi, di ko bokk ak ñoom te Yàlla tax. Boo ko defee doo jeel te duñ la jeel ca sawara. Mu dellu ni sëñ Tuubaa bëgg naa am doom ju góor ju ma wuutu. Sëñ bi ni ko da ngay dem ci soxna soo xam ni bëgg nga ko, mu bëgg la, ay mbokkam bëgg la, nga def ci alal ju la lew, fas yéene ànd ak moom ci jaamu Yàlla, di ko digal te jiitu ko ca, ànd ak moom ci sabab yi ñuy amee doom te cay ñaan Yàlla doom, mën naa am nga am ci doom ji nga bëgg. Mu ni Sëriñ Tuubaa damaa ragal a tàbbi sawara. Sëñ bi ni ko kon bul fecc kóllëre te bul dog mbokk. Dégg nga li mu wax? Bul dog mbokk, bul fecc kóllëre te bul tas yaakaar. Mu ni ko incha allah Mbàkke, waaye bëggoon naa dem àjjana. Sëñ bi ni ko fexee la xam ndigali borom àjjana nga sax ca ba dee fekk la ca. Damaa ragal a gàttu fan. Mu ni ko bul dog mbokk, bul fecc kóllëre, bul tas yaakaar. Damaa bëgg mucc ci sawara. Mu ni ko fexee la xam terey borom sawara nga bàyyi ko. Damaa bëgg a dem àjjana. Mu ni ko fexee la xam ndigali borom àjjana nga sax ca ba dee fekk la ca, mën naa am nga dem àjjana. Mu ni sëñ Tuubaa damaa xamul kañ laay faatu. Sëñ Tuubaa ni ko yàgg ñëpp. Kooku góor gi Alassane Ndiir la woon. Kon mu ngoog, dog mbokk moom danger yu bare ci nekk. Damay bañ waxtaan wi gudd ne am na ci ay xissa yu ci rot yu bari ci téere xam-xam yi yu indi ay ñu dogoon mbokk la leen ca fekk. Kon jërëjëf ci laajam boobu. Waaw, jamonoy sujjóot mi nga, jamono bi nga dëppee sa jë ci suuf si di sujjóotal sunu boroom, foofu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni lu ngeen fay mën a ñaan, ñaan leen, bërëbu ñaanukaay la. Lu ngeen ñaan Yàlla dina ko nangu. Lu ngeen fa ñaan, ñaan leen. Làkk bu ngeen ko mënee baax na. Waaw, kon baytu xasida boobu ak loolu lépp, lu ngeen mën a ñaan, ñaan leen. Waaw, ñaan gi moom dara nekku ci. Waaw, boo mënee ñaan loo xamante ni day defar sa mbiru àdduna ak àllaaxira, mën nga koo ñaan. Waaw, kooku yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko te lu wér la, borom xam-xam yëpp daal di koy saxal. Waaw, boo ko mënta wax sax ci arab, ñaan ko ci wolof tuuti ci suuf, yéen bañ laa dégg, mën ngaa ñaan. Foofu bërëbu ñaanukaay la. Sujjóot boobu moom fi nga ko dëppee, foofu nga gën a jigee Yàlla, loo fa ñaan mu defal la ko. Waaw, kon bayit boobu mu wax tamit, gudd fan dong lay ñaan ak yéwénalu mbir ak Yàlla musal ko ci ay noonam, kooku baax na, dara nekku ca. Waaw, Sëriñ Basiiru, ëllëg sunu borom danañ ko gis, am na ñu koy gis. Waaw, Sëriñ Tuubaa daana wax ni gis Yàlla ëllëg moo dàq dem aljanna. Waaw, nitu Yàlla yi dëkkantaan gis Yàlla moo leen dàqal ñoom tàbbi aljanna. Gis sunu boroom di bànneexu ci moom, dinañ ko gis kay ëllëg. Waaw, dinañ ko gis. Am na téere yu dem sax ba indi wax ni dinañu jàngal sóoratul Ixlaas, moom Yàlla moo koy jàngal boppam, ñëpp déglu. Ña dëkk àjjana nag ñoo koy gis, ña war a texe moom danañ jàkkaarloog moom. Su boobaa dana jàng sóoratul Ixlaas, xul wallaahu ahad. Wax nañu yenantu Yàlla Daawuda alayhi salaam mooy jàng sóoratu Rahman, yenantu Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam jàng sóoratu Yaasin. Bu Daawuda jàngee Rahman, nit ñi dinañu xëm 40 jours ngir mbégte ndax neexaayu baatam. Yenantu bi jàng sóoratu Yaasin, danañu xëm lu mat 3 weer di bànneexu ci baatu yenantu bi. Waaye bu Yàlla jàngee foofa, neen dinañu sax dee, sunu borom door ñoo dekkalaat, dee door a jeex. Waaw, am na téere yu wax loolu. Waaye Yàlla dinañ ko gis ëllëg. Jullit ya dëggal dëggantaan te mu gërëm leen dinañ ko gis, te wax nañ ni moo dàq tàbbi aljana, gis sunu borom ëllëg. Waaw kay, laaj ba ca topp, Sëriñ Daam Fall di ko laaj, muy aaya bu nekk ca, wala ñaari aaya yu nekk ca sóoratu Luqmaan tegaloo, muy baada auzu billahi min ashaytaani rajim: yaa ayyuha nnaasu taqu rabbakum waxsaw yawman laa yajzi walidun an waladihi wala mawludun huwa jaazin an walidihi shay'an inna wa'da Allahi haqqun fala taxurannakum alxayaatu dunya wala yaxurannakum billahi alxaruur inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazilu alxaysa wa yaclamu ma fi l arxam wa ma tadri nafsun maada taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamuut inna Allaha alimun xabir. Sadaqallahu alazim. Aayaat yooyu Yàlla daf ca wax ni yaa ayyuhan naasu, ee yéen nit ñi. Kon foofu waxul yaa ayyuhal lazina amano, bu doon yaa ayyuhal lazina amano ñi gëm a tax, waaye yaa ayyuhan naasu yëpp, yéen nit ñëpp laay waxal, yéen ñi seen bopp yi jëm kaw, seen tànk yi jëm suuf, ngeen di dox di ay nit, ma sàkk leen, maa ngi wax ak yéen. Yaa ayyuhan naasu, ee yéen nit ñi.
Ñu ni tekk, mu ni taqu rabbakum, ragal leen Yàlla seen borom te wattandiku ay tereem. Taqu rabbakum, ragal leen Yàlla seen borom. Wax saw te ngeen ragal yow man bis ba nga xam ni laa yajzi du fay, du fay kan waalidun aji jur an waladihi ca ka mu juróon. Bis ba nga xam ni baay mënu faa fay dara doomam, muy bis penc. Wala mawludun huwa jaazin an walidihi, foofa tam ku nu juróon mënu faa fay dara baayam. Fi nga ko mën a fay daal ci àdduna bii, di ko may ay billet Makkaak, di ko jëndal otoog, di ko may ay sec, waaye bis boo taxawee bis penc ba moom tiitaange gi mënta fexe ba nga jox dara sa baay foofu, mënoo ko faa fay dara la wax waaw. Kon wala mawludun du caaginu doom ju nu jur, huwa moom jaasin dina nekk aji fay an walidihi ca ka ko juróon say an dara. Inna wa'dallaahi, mu ni digab Yàlla di rendez-vous am, xaqun dëgg la de. Fala taxurannakum mul xayaatu dunya, mu ni bu mu leen war mukk mukk dunduk àdduna gi, bu mu neex mukk ba ngeen jàpp ni dee dootul am ak daje ci bis penc ba. Bu àdduna neex mukk ba ngeen fàtte fële. Kon bu mu leen wor, fala taxurannakum, bu mu leen wor alxayaatu dunya, dunduk àdduna. Wala yaxurannakum billahi alxaruur, bu mu leen wor tam woraakoon bi nga xam ni mooy saytaane iblis, di leen gëmloo ni de ku gudd fan ngeen di doon, seen yaram wér na, sa xaalis bari na, bul yàq sa jeunesse, bu la kenn fawe, bul magel sa bopp, dundal sa bakkan. Nee na bu mu leen wor. Ñu ni ko lu xew yow Yàlla? Mu ni inna Allaha, niki Yàlla, indahu nekk na fa moom. Yii may bëgg a wax, Yàlla nee na kenn yoru ko, maa ko yor. Mu ni nekk na ci Yàlla ilmu saa, xam-xamu bis penc kañ la. Boobu moom joxu ko kenn. Fi mu ne dañuy làmbatu rek kañ la àddunay tukki, saa soo xëyee nga dékku la koy laaj, waaye nee na joxuma ko kenn, maa ko téyel sama bopp. Moom la ñuy wax ilmu saa, xam-xamu bis penc kañ lay taxaw. Waaw, boroom xam-xam yi nag taawil nañu bañ ni bisu àjjuma lay doon. Waaw, 18 heures ci ngoon la àddunay tukki, boroom xam-xam yi taawil nañu ba àgg foofu. Waaye nag kañ la ak naka la ak nan la moom fi ne ba léegi da ngay dégg ay histoire rek, waaye xamaguñu kañ la. Signe yi daal mu ngi feeñ, waaye xamaguñu ban bis la. Kooku mooy ilmu saa, Yàlla moo ko yoreel boppam. Baggal sa baaraam muy benn. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waa kay sërif, maa ngi koy delloo nuyoo di ko ziyaar bu baax. Laajam boobu am na solo. Waaw, muuraay moom jigéeni jullit ñëpp lañ ko digal. Waaw, jigéeni jullit yoo xam ne da ngaa majeur rek, digal nañ la muuraay. Waaw, loolu moom amul mu nekk soxna sëriñ, mu nekk soxna xutbu, mu nekk soxna taalibe, kum ci war a doon da ngaa war a muuru. Loolooy ndigalu Yàlla sunu borom. Te wax ju mu mën a doon, waxi Yàlla ko gën a foor. Te Yàlla moo wax ci alquran na jigéen ñi di muur seen xar kanam yi rek la ñu war a bàyyi, nañu muuru ba daj, nañu toog ci kër gi sax ci, nañuy julli waxtu wi juróom, nañuy jaamu Yàlla. Waaw, nañuy wut aw yiw comme ni ko góor Yàlla yi di wute. Jigéen ñi jullit ju majeur dafay musóoru, dafay kolu, day sàmm yaramam ba nga xam ne xar kanamam moo war a feeñ ak ténqi loxoom. Leneen lu mu ca defu rek mu ngi ci bàkkaaru sunu borom, mu ngi tooñ sunu borom, ak ku ko mën a yiif la fu mu mën a bokk. Waaw, ndax soxnay sëriñ moom mënoo tedd ba gën a tedd soxna yi nga xam ñooy soxnay barsàq yi te sëñ Tuubaa yoroon leen. Boo xoolee seen nitaal, ñoom ñëpp dañ daan muuru ba daj. Doomi sëñ Tuubaa, soxna fotob soxna may gis ngeen ko ba tàyyi, dañuy muuru ba daj. Kooku ñooñu mënoo baax baraw leen te dañuy muuru. Kon nag lii xew moom topp bakkan rek ak bañ leen a digal li ñu leen war a digal, wala ñu digal leen ko ñoom ñu dëgër bopp nekk ca la ñu nekk rek. Waaye la lislaam digle daal mooy muuru ci jigéen ju majeur, moom ñëpp la laal. Alxuraan moom ñëpp la ko wax rek. Waaw. Mu ni wa yunazilul xays, taw tam, al xaysa mooy taw. Waaw, yunazilul xaysa yamam Yàlla mooy wàcce taw yi. Fi mu ne taw yenn saay météore yi ni suba dana taw, ñëpp toog di ko xaar, taw du am. Yenn saa yu saltige yi jaay pexe daal ni ren nawet bi du neex, mu neex lool. Giseen ngeen ko fi 2008, nee nañu woon du neex te ren du baax. Alaaji Baara ni liñ ma wan bo wuute na ak ñoom li ñu gis. Dem leen bay lu leen neex, dina bari, dina neex te dina gaaw. Nga xam danoo bay ba bayaale gajanga. Kon mu ngi noonu. Yenn saa yi ñu làmbatu wax leneen dikk. Xam-xamub taw Yàllaa ko yor, donte nag yenn saa yi mu defal dara ci jaamam, mu am ca ñaan, ñaan nga di tax sunu boroom nangul ko taw. Waaw, loolu am na, ndax sëñ Fallu noonu la meloon. Yenn saa yi nit Yàlla may ko loo xam ni ci taw lum ci ñaan du tuxu. Waaw, waaye nag xam-xamub taw moom sunu boroom a ko yoral boppam, da ciy jël lu ko neex compatil jaamam rek, waaye moo ko yor. Yenn saa yi gaa yi ji toog di xaar nawet bi du baax, lañu jiwoon ñàkk. Te baykat a ëpp yaakaar ñëpp, gën a rafet njort ci Yàlla, ndax jël sa pepp dugal ci suuf toog di xaar dunde yaakaar, kooku baykat a koy def. Kon nag yaakaar la ñuy dunde, waaye xam-xamu taw Yàllaa ko yoral boppam. Muy ñaar. Alxuraan ni wa ya'lamu maa fil arxaam, xam-xamu li ci biiru jigéen ñi. Jigéen ëmb, yenn saa yi nga dem ci échographie ñu wax ba ni la ay doom ju góor ngay am, parfois mu juddu faussé nekk jigéen, te demoon nga échographie wax la ko. Yenn saa yi nga dem ñun la jigéen ngay am, mu ñëw di góor. Yenn saa yi nga liggéeyal nitu Yàlla ju kawe, fekk sax góor nga ëmboon, ci digg digal bopp mu ñaan Yàlla ñu soppi ko ci saas, ñu soppi ko. Man am na lu ma ci xam, ndax sëriñ Abo Madiyaana mu sëriñ Baara am na ku dugg ci xaburoom, xam naa ko, ñaan ci barkeem ni ko damaa ëmb ëmb buy door a door, te musuma am doom ju góor joo xam dañ la ko mën a tudde Mbàkke Bal, te xam naa sa wilaaya, dem nga ba barsàq, waaye tey nga ëpp wilaaya, ba bëgg sama doom ji ma ëmb Yàlla nekk góor, mu mën la koo tudde, ñaan ko sama jëkkër. Bi mu génnee ci bërëbu sëñ Abo, avant muy àgg daaray kaamil la miir jaxasoo di daanu, di mel ni kuy daanu jël. Ñu fob ko fekk kër sëriñ Souhaïbou la gane si woon. Biñ ko fobee yóbbul ko sëriñ Souhaïbou, soxna Bintu Mbàkke soxna sëriñ bi la dem ni sëriñ Souhaïbou Mbàkke Balla damaa jaaxle, ndax sama gan gii daa jóge ba Ndakaaru ñëw fi di sama géwél di ma liggéeyal, sonn ci man lool. Ah, Yàlla dogal mu jóge woon fi dem ci xabru yi fii ci armeeli Tuubaa yi, jóge fa rek avant muy agsi daaray kaamil mu daanu di say, xawma lu ko dikkal nag Mbàkke, ma jaaxle. Sëriñ Souhaïbou ni jàkk xool ko daal ni ah moom de daa demoon ci sunu jenn doom joo xam ne surtout sëñ Tuubaa la foofu, muy sëñ Abou Madiana, muy nag koo xam ne luñ ñaan ci jëmmam Yàlla da koy nangu. Fekk nag daa ëmboon doom ju jigéen te mu ñaan ko góor, sunu borom yebaloon ndawam muy soppi doom ji ci biir di ko defaat góor ngir dara jay wàllu boobu di sunu doom. Loolu mooy fitna ji ko jàpp, waaye ni waaye dina wér, dina jóg. Kooka mujj na am doom muy góor ba yóbbul nañ ko Sëriñ Saaliw, fa la jànge alxuraan, xam naa ko. Kon Yàlla am na ñum ci may dara, waaye nag yenn saa yi ñu calculer te duñu xam nu mu demee. Yenn saa yi nga ni benn doom lay doon mu dikk nekk ñaar, yenn saa yi ñu jàpp ñaar muy wasin am ñetti doom wala ñeent. Kon Yàllaa yor mbir moomu tam di mbirum jigéen ju ëmb. Waaw, waaye Yàlla mu dana xam maa fil arxaam la nekk ci biiru jigéen ñi. Waaw, mbokk moomu ci laajam bi di Sëriñ Tuubaa dañoo wax ni dafa wax ni ba ma naan awma doom Saaliwu taxul, loolu de dégguma ko, loolu dégguma ko fenn. Dégg naa nag woykat yi di ko woy, waaye daal li ma xam moom mooy la sëñ bi wax mooy daal Sëriñ Saaliwu sama doom la. Waaye nag ba ma naan awma doom Saaliwu taxul moom dégguma lool. Loolu nag dégg naa woykat yi ñoom tourné ko noonu di ko woye noonu, waaye li sëñ bi waxal boppam daal mooy Sëriñ Saaliwu sama doom la. Waaw, sëñ Moodu Moustapha sax looloo taxoon mu jox sëñ Saaliwu kërug mbuur gi, ndax dani ko kat yow rek laa mës a dégg sëñ Tuubaa ni doomam nga ci njaboot gépp, ba bëggoon nga nangul ma ne ñoo bokk baay, ma jox la addiya kër gi. Sëñ Saaliw ni ko ñoo bokk baay, ci la ko joxe kërug mbuuram gi. Ndax am na ñaari fee yu ma sa am. Benn bi daa am ci mag ñi ko doon téye sëñ Saaliw, booba ci 6 at lay toll, mu doon jëm si ci sëñ Tuubaa, am ku ko doon téye ngir bañ mu jaar ci kanamu sëñ bi, ba mu xaw a tuuri xéewal. Sëñ Tuubaa daal ni kooko tuubal li nga def, xanaa xamoo ni kii nga doon téye Saaliw sama doom la. Am ne xanaa xamoo ni sama doom nga. Mag moomu di ko tuubale junni kayitu junni ci yooyu jamono ba léegi njabootam dañ koy tuubale njabootu sëñ Saaliw. Bi ci des it sëñ Tuubaa mës naa génn ni ana Saaliw, ñu wëri ji ni man, mu ni sama mas, ñu dem indi meneen, mu ni déedéet sëñ Saaliw sama doom laa wax. Ñu indi ko mu ni kee laa wax, hëkkaza sama doom la, kee ci man la bàyyi ko. Yooju wax nag tax ñu ni kon sëñ Saaliw moom sëñ Tuubaa waxal na ko lool ni moom mooy doomam. Waaw, loolu daal dégg naa ko, waaye nag ay ba ma nee dinaa duma am doom Saaliw taxul moom dégguma jooju wax. Jërëjëf ci laajam boobu. Waaw, sëñ Abo ñaan, waa mandarga xutbu zamaan, xutbu xam nga mooy ki nga xam ni jamono jépp dara du ko ci échappé, Yàlla moo ko jox boobu cër mu nekk ci kaw, moom la ñuy wax pôle ci tubaab, nga xam ni mooy yor lépp. Loolu mooy xutbu zamaan. Dafa am xutbu zamaan, am xutbul xaws. Waaw, xutbu bi nga xam dañ ko dénk jamono mu boole waale di xettali xeetu yanant bi yëpp. Xutbu zamaan yilif jamono jépp, nga xam ni jën ak jën sax bu ñuy xeex dana ko yëg. Waaw, dara du ko échappé, kookoy xutbu zamaan, nga xam ne Yàlla da koy jox cërub xutbaaniya, nga xam day toog tiim lépp. Loolu nag bari na ay nitu Yàlla yu ci mas a jaar. Ku mel ni Ahmadu Rafaa yi waxal nañ ko ko, ku mel ni Ahmadul Badawi waxal nañ ko ko, ku mel ni Maaruful Karqi waxal nañ ko ko. Ba léegi sax moom bërëbam, boo demee fële ca Iran, boo demee Karx nga dugg ci bërëbam, boo ñaanee ci dara jàmm ba léegi da nga koy am. Waxal nañ ko ko. Ku mel ni Cheikh Ahmadou Tidiane waxal nañ ko ko. Ku mel ni Cheikh Abdul Qadir Jilani waxal nañ ko ko. Ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waxal nañ ko ko. Waaye sëñ bi waxoon na ni nag bu duggee ci këram dootu ko génn. Waaw, xam ni ku ko fi toogal da ngay nekk xutb. Waaw, xutb moom ay màndargaam day nekk ku bëri yërmande, ëmbal jaam ñëpp yërmande. Gis ngeen sëñ Tuubaa ci ay ñaanam da ngay dégg muy wax Yàlla yërëmal mboolem ko am ruu, ñëpp ngay yéene jàmm.
Natt bu naree ñëw ci xeetu yanant bi alayhi salaatu wasalaam, nga yenul ko mbindeef yëpp, mu dal ci sa kaw. Waaw, nekk jëmm joo xam ni sa maandu te day jote ci àdduna, sa maandu te day jote ci àdduna, sa yërmande day jote ci àdduna, sa xam-xam da koy mate, sa ragal Yàlla ak sa topp ko da koy mate, sa fonk jaamu Yàlla yëpp da koy mate. Waaw, Yàlla dénk la jamonoom. Xutbu moom ay cër la. Bu ngeen jàngee téere bu ñuy wax Nuurul Absaar, indi na fa mbiru xutbaaniya. Foofu dafa indi cëru nitu Yàlla yëpp, ki nekk tamkiin, ki nga xam ne ci nuja baaw yi la, ki nga xam ne ci nuqa baaw yi la, ki nga xam ni dafa nekk ci aarifoona billaahi yi yëpp ay garaat la, ba ki nga xam ni àgg na ci xutbul xawsu, ki nga xam ne ci xamat la nekk. Ba keroog ngay àgg nag ci, dégg nga, xutbu zamaan, nga xam ne jamono jëpp dara dootul xew loo yëgul. Waaw, ku fi war a génn àdduna sax 40 guddi dinañ la ko tàggee avant muy dem. Waaw, lépp day nekk ci sa contrôle. Loolu nag firiwul da ngaa yor place Yàlla, Yàlla moo la fal loolu rek. Ndax tey ji président de la République am na, waaye teg na premier ministre am fal ko, lépp di jaar ci moom. Waaw, tey jii président am na ambassadeur am bu nekk ci réew sàngam, toogal ko fa, lépp di jaar ci moom, te pourtant nekkul président. Waaw, loolu dañ ko ci xamee rek. Fi mu ne cër yi ñuy joxe yëpp rek, boo ko bëggee xam ne xamaat ko ci garaati àdduna yi da ciy feeñ. Waaw, kon maa ngi sant mbokk yëpp yi fi doon warasal ay laaj. Yàlla na Yàlla fay ñëpp yiw, defal nu dégg ak topp. Lu ci dëng man la, lu ci jub sëriñ bi. Yàlla na Yàlla defal nu dégg ak topp. Seen mbokk la woon Abdoulaye Diop Bichri.
Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne. Jërë ngeen jëf.